Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki ami internet yi, mbokki doomu aadama yëpp, man Pape Niang maa ngi leen di wax ni déwénati leen, bal leen ma àq ci lépp loo xamante ni mës naa leen koo def, ci lu ma tay ak lu ma tayul, ci lu ma yëg ak lu ma yëgul, ci lu ma yéene ak lu ma yéenewul, ci lu ma def ak lu ma deful. Maa ngi leen di baalu àq tey, ñaan Yàlla suñu Borom ngeen baal ma àq, tey di leen baal àq lépp loo xamante ni nit mës na ma ko def, ci lu mu yëg ak lu mu yëgul, ci lu mu tay ak lu mu tayul, ci lu mu xam ak lu mu xamul, ci lu mu yëg ak lu mu yëgul. Na yëg ni man Pape Niang baal naa ko àq ci xol bu sedd guy, di ñaan Yàlla suñu Borom mu may ñu ñu fekke ko ay at yu baree bari. Di leen wax ni yal na Yàlla saxal ñu ci jaami Yàlla gi mu gërëm, yal na Yàlla sàmmal ñu sunu tawxiid, yal na Yàlla defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, yal na Yàlla tënk seytaane ba du mën ci ñun dara, yal nañu Yàlla saxal ci jaamu Yàlla gi mu gërëm, yal nañu sunu Borom defal jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ak képp koo xamante ni mu ngi dégg ak fu mu mënti nekk. Waaye di njëkk a baalu àq samay soxna, ñoom ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla li ñu am ci man bariwul, wax dëgg Yàlla li ñu am ci man bariwul, ndax damay xëy fajar wan leen ginnaaw, nekk ci ajooy doomu aadama yi, guddi lay duggaat ci biir kër gi lu tolloog atum Yàlla, ñaari atu Yàlla. Korité gëj naa koo defee sax ci sunu kër, waaye ren ma fas ma def ko ak ñoom, partager ndoo ak ñoom li nga xamante ni moom moo di korité gii nii, di feetu jullit, di feet bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla woor nañ ci, woor nañ tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim ba àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nañ fekke ay déwén yu baree bari. Waaye di sant bu baax tey gërëm mbooleem koo xamante ni jàppale na ma, jàppale nañu ci liggéey bi nga xamante ni dooroon nañ ko, mooy Ramadan social caméra cachée 2022, ba ñu amee ci réussite totale. Dimbali jaami Yàlla yi ñun moo ñuy bégal, mooy seral suñu xol. Képp koo xamante ni yaa ngi ñu ciy jàppale, wax dëgg Yàlla yaa ngi bégal suñu xol, wax dëgg Yàlla. Di sant bu baax baax, wax dëgg Yàlla, ki nga xamante ñi nga xamante ni ñooy waa waañ wa ci Greensboro, North Carolina, jàppale nañ ñu, accompagner ñu ci koor gi ba ñu àgg ci cëppaandaw li nga xamante ni moom moo di koor gi. Ba ñu naree jeexal koor gi nag, war a dem ci korité, ñu jàpp ci bu baax a baax ba daanaka li ñu def ci li nga xamante ni moom moo di korité gi daanaka ëpp na 1 million. Wax dëgg Yàlla, dimbalee ko jaami Yàlla yi, jënd ñaari nag, taxawul leen jaami Yàlla yi, ñu jox leen muurum koor yi nga xamante ni doomu aadama yi teg nañ ko ci suñu loxo, ñu defal leen ko fii Yàlla gërëm. Waaye maa ngi baalu ak ñëpp, ki nga xamante ni mooy la première dame di Maimouna Badji, sama soxna, di ci teg ki nga xamante ni mooy mon bébé d'amour, di ki nga xamante ni mooy soxna Ndiémé Cissé. Waaye nag di ci teg bu baax a baax ki nga xamante ni mooy la princesse d'amour, di ki nga xamante ni mooy Fatigna Balde. Waaye di baal àq bu baax Baye Sëwru Fall, sama rak, sama idole, sama référence, sama royukaay, sama xarit, sama soppe, sama lépp, sama lépp fépp, sama lu ney fu ne, Baye Sëwru, ak mboolem koo xamante ni àndoon nag moom ci liggéey bi. Munu ma leen a ñàkk bañ a lim, ndax bi gars yi di xëy di daw di daw di daw di daw, ñoom dañoo xëy ànd ak man nekk ci ajoy jaami Yàlla yi. Jooy nañ ci kaa yi, dem nañ ba amatuñ seeni ronxoñ jeex na, dem nañ ba seen alal jeex na, dem nañ ba daanaka fi mu toll nii la Yàlla xam doy na. Waaye lépp nag sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Wax dëgg Yàlla, di ci teg ki nga xamante ni mooy Baye Wuri Ba ak Baye Paté Suma, di sant bu baax seeni soxna, ndax ñoom it amuñu amour familial, ndax dañoo mel ni man rek, ndax su ma xëyee ñu xëy, bu ma wàccee ñu wàcc, guddi ba guddi la leen seen njaboot yi di gis. Wax dëgg Yàlla, du ma bàyyi benn yoon ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Diouf, ñoom yaa Adama Sène, ñoom Samba Camara, ñoom Baye Ahmed Sougou, wax dëgg Yàlla, ñoom Baye Mbay Mbuub, Mbay Mbuub ka urgent, ñoom Baye Mbay Kanji. Du ma bàyyi benn yoon ki nga xamante ni mooy Baye Mbay Ba, waaye du ma bàyyi benn yoon sama doom ju rafet ji, di ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima Niang, nekk le nouveau cadre de l'association Taxawu Ñu Wéradi TV, di ci def liggéey bu mucc ayib, di sàkku ci yéen, di leen tàllal suñuy loxo tey xaar ngeen ñaanal ñu Yàlla suñu Borom dëgëral ñu ci liggéey bii ba mer wala gedd dara bañ ñu cee génne, seytaane ak lu mu mënti doon. Yàlla nañ sax ci liggéey bii, Yàlla nañ ci sax di dimbali jaami Yàlla yi ci alal ju lew, alal ju barkeel, alal joo xamante ni liggéey bu lew. Képp koo xamante ni mi ngi ñu nar a jox ab dërëm mu nar a tegu ci suñu loxo bii, te dërëm boobu noonu Yàlla gërëmu ko wala liggéeyu ko wala lew ko, Yàlla bu mu egsi ci ñun. Képp koo xamante ni sunu Boroom namm na koo gërëm Àdduna nar a gërëm ak dundam àllaaxira. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na xéewalam egsi ci suñu loxo bi, ñu daal di koy jël teg ko ci jaami Yàlla yi nga xamante ni ñoom ñoo ko yittewoo. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm képp koo xamante ni yaa ngi ci association Taxawu Ñu Wéradi, waaye di gërëm plus particulièrement sunu abonné yi nga xamante ni ñooy jàpp ci chaîne bi ba lépp di rafet. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mi am fay, yal na leen Yàlla fay. Maa ngi gërëm sama mag Adja Niang, di gërëm sama mag ki Awatal, di gërëm bu baax a baax sama mag Mbay Mbuub, di gërëm sunu soxna yu tedd yi, ñoom soxna Oumy Kalsoum Ndiaye, ñoom soxna Assambay, waaye duñu bàyyi benn yoon sama rakk ju ñaawul jile di ki nga xamante ni mooy soxna Jokko Ñaa. Wax dëgg Yàlla, di sant bu baax mboolem koo xamante ni bokk nañu ak moom deret wala ñu bokk ak moom sunu maam Adam. Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Di ñaanal sama doom ji di bébé Cheikh, balaa ren ji déwén Yàlla nay ànd ak man di dem di cadré, Yàlla nay ànd ak man fépp fu ma jëm, ndax moom moo ma taxa, moo ma jël ci stress. Mooy ki nga xamante ni moo ma njëkk a wax papa ci kaw suuf. Wax dëgg Yàlla, loolu nag nekk lu fort. Moo tax léeg-léeg ay doomu aadama di ma woon naan ma: "Sëñ Pape, bàyyil di wax amoo tuut tànk, bàyyil di wax amoo tuut tànk." Mu mel ni bàyyi naa kàddu googu noonu, ndax Fatigna Balde moo ma jural ki nga xamante ni moo di bébé Cheikh. Su ma amoon àdduna ak li ci biiram, képp ku ma teralee doom, wax dëgg Yàlla, lépp lu ma am yaay borom. Kon Fatigna, maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee suma soxna yëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp, ñëpp, ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ fekke ay déwén yi déwén. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.